Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki wahabist yi, dama amoon benn laaj. Bu fekkee benn wahabit mi ngi ci groupe bi mu tontu ma ci, ndax am na laaj moom fi laajoon fan yee ci ginnaaw te gisuma kenn ku ci tontu. Mooy boo demee ci kitaabu tawxiid bi nga xam te ni Ibn Abdul Wahab mi nga xam te ni man jàppewuma ko borom xam-xam moo ko taarif, indi ci ay tàmmaat yu baree bari, ay ahadis yoo xam daan diwa ko solo te fekk diw solowu ko, yooyu yëpp laay waxoon naa ko fi. Waaye bii moom dafa nekk lu doy waar, ndax bii riwaaya buñ ci sukkandikoo lépp ci saxaaba yi ay yéefar lañ leen di jàppee. Niki noonu it buñ sukkandikoo ci riwaayam bii dañuy weddi alquranul karim, ndax riwaaya bi nim ci saxal mooy am na koo xam te ni dafa joxe woon aw weñ, aw weñ la rey rek ngir ay xàmbu, te dañ koo forcé mu rey weñ wax, ndax am ko ni ko joxeel aw weñ mbaa ñu rey la, mu def loola. Muhammad ibn Abdul Wahhab nag bunt bii la ci saxal ni képp ku rendi te Yàlla taxul rek ab yéefar nga. Daal di indi xadis bii nga xam te mooy xadisu zubaab, xadis weñ wi, nga xam ne kon dafa wax ne ka rendi woon weñ wa, kañ forcé woon mu rendi weñ wa, kon ab yéefar lay doon. Kon loolu nag bu ko waxee kon day gën a firndeel ak ñàkk xam xadisam ak gaawtu gu muy gaawtu ci weddi, waaw gaawtu gu muy gaawtu ci weddi loo nit diine te du ci am benn bayaan wala sultaan. Ndax bu fekkee lii am na, kon saxaaba yi nga xam te ne dañ leen a forcé woon ni leen saaga leen Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wax leen ci moom lu bon, bañ wax ko, alquran wàcc setal leen daan ni illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Bunt bi buñ ko saxalee ci téere bi, buñ ko bàyyee ci téere bi dindiwuñ ko ba pare saxal ni Muhammad ibn Abdul Wahhab lii mu wax dëgg la, bu boobaa imma leen rek maanaam benn ñu jàpp ni saxaaba yooyu ñu weddi la woon Muhammad, ñu weddi woon ko wax ci moom lu ñaaw, kon ay yéefar la ñuy doon. Bu saxalee lii rek, borom weñ wi bu nekkee ab yéefar rek, saxaaba yooyu ay yéefar la ñuy doon. Benn ñaareel bi mooy su saxalee lii rek kon weddi na alquranul karim, ndax alquran moo wax ni ku weddi Yàlla ci sa teegu bakkan yaa xam, waaye képp koo xam dañ laa forcé nara faat sa bakkan tax nga weddi suñu borom subhanahu wa taala, nee na kooku day bokku ci kooku moom illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kon mbokki wahabiste yi, imma ngeen saxal waxi Muhammad ibn Abdul Wahhab weddi waxi borom bi subhanahu wa taala, wala ngeen saxal waxi Muhammad ibn Abdul Wahhab daan ni saxaaba yooyu yëpp ay yéefar lañu woon. Maa ngi ciy diglu nag seen tontu bu fekkee yéen a ngi fi. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi siyaarewaat bu baax a baax waa daaray waqul jaa alxaq wala boog alxaqu thabitun wal baatilu zahiq, di gën a indiwaat rek ay firnde di wax ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ak ñàkk xam xadiisam ak gaaw gu mën a gaaw ci yéefarloo ay nit. Téereb tawxiid boobu dama bëgg képp kuy mutasawwif, képp kuy dund sunna bokk ci ahlu sunna wal jamaa, dama bëgg nga dem gëstu ji ko. Ahlu sunna wal jamaa nag bu ma waxee mooy ñi nga xam te ni ñoom duñ rayaate, duñ saagawaate, duñ xastaate, duñ génne nit ci lislaam tamit, lu Yàlla dox ci génne wala bu yonenteem alayhi salaatu wasalaam. Dama bëgg ngeen am téere bi di ko liir lu baree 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 bari, surtout ñi am niveau Yàlla dimbali leen ci xam-xam, nañ koy liir lu bari. Mbokk yi, dem leen ci buntu bi muy waxee naan baabun falamma aataahuma saalihan ja'ala lahu shurakaa fi ma aataahuma. Ci bunt bi Muhammad Ibnu Abdul Wahhab tuumaal na ci, indi na ci riwaaya boo xam ne daf ci tuumaal Sayyidatina Adama ak Sayyidatina Hawa ci bokkaale Yàlla. Ab qissa boo xam qissatun waahiya boo xam ne Ibnu Abi Xaatim moo ko soloo. Ku toll ni Muhammad Ibnu Abdul Wahhab nim jàppe boppam ni jàpp ni borom xam-xam la, jàpp boppam ni moom mooy dugal ak a génn ci lislaam, wa faaza bil idxaali wal ixraaji, kooku yaakaar naa waroon naa ëpp ci moom muy indi xadis bu mel nii di tuumaal suñu ndey Awa ak suñu baay Adama. Waaye loolu lépp li muy firndeel rek mooy bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn. Dem leen ngeen liiri qissa ba la leen Iblis waxoon ni leen maa leen génne aljana ak yam leen waxoon ci ay wax yépp, ba tax ñoom ñu def lañ waroon a def, Ba am doom tudde ko Abdul Xaaris. Abdul Xaaris, mbokk yi, xool leen lool, dem leen ngeen liir ko rek ngir Yàlla, ngeen gis lam fay wax, lam fay saxal ci suñu baay ak suñu ndey. Jaala lahu shuraka fi ma aataahuma. Su ko defee ngeen delluwaat ci fi muy waxee di tuumaal suñu sang bu tedd ba Cheikh al Busayri, la muy wax naan: yaa akramal xalqi wala yaa sayidal xalqi, maa lii man aluuzu bihi siwaaka inda xululil xaadisi lhamimi. Mu ni siwaaka inda xuduusil xaadisi lhamimi. Maanaam Sayidna Busayri rahimahullah, moom Muhammad ibn al Wahhab nee na bokkaalekatu Yàlla la. Te nee na la tax muy bokkaale Yàlla mooy bayit wi mu wax. Bayit wi, mbokk yi, diglu leen li muy firi. Dafa wax ni yow mi gën a baax ci mbindeef yi, yow sangum mbindeef yi muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci kan laay wéeru su ma wéeru wut ci yow bis boobu nga xamante ne nii ñëppay tiit, ñëppay jàq, ñëppay jaaxle, ñëpp naan nafsi nafsi. Muhammad rek alayhi salaam mooy wax naan ummati ummati. Waa Seydina Busayri lii mu wax bu fekkee mooy bokkaale Yàlla, xanaa kon Seydina Musa, Seydina Isa, Adama alayhi salaam, ñoom ñëpp kon bokkaale nañ Yàlla. Ñoom de bis bi yonente ba lañ fa yaakaar, ndax bañ demee ba jaaxle ba jaaxle, ñoom ñëpp dañoo ànd dem ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu tontu leen ne ana laha, ana laha, man mii maay ramm. Kon bu fekkee Busayri wax na loolu, kon mu ne Busayri dafa bokkaale Yàlla. Ah, man de ku yaakaarut yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ramm la ci kanamu suñu borom, yaakaar naa kon warees na laa mën a génne ci xeet wi. Te Yàlla wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci bis booba ni ko ishfa tushaffa wasal tu'ta, koo wax dana ramm ko rek dañ ko ramm, loo laaj tamit danañ la ko jox. Mbindeef yëpp àndandoo wutali ànd ak yonente yi alayhi salaatu wasalaam, dem wutali yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom mu ne Busayri lii mu wax ni ak kéefar la, kon yonente yëpp kon ay yéefar lañ. Niki noonu mbokk yi, bokk na ci yi nga xamante ni da ko wax ci téeréem boobu nga xamante ni mooy Dusturul Wahabiyin. Boo demee ci buntu ba muy wax naan baabun wala baabu, noo ko waxee baax na. Boo ne baabun maa jaa fil kahaani wa naxwihim, wala baabu maa jaa fil kahaani fil kuhaani wa naxwihim. Xadis bi xadis Muslim la, mu ni man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatun 40 layla. Yonent bi saan wax ci xadis Muslim ni képp ku dikkee ab seetkat laaj ko dara, nee na kenn du la nangul julli 40 guddi, maanaam 40 fan. Muhammad ibn Abdul Wahab mi indi xadis bi dajee dolli fa saddaqahu, dajee dolli fa saddaqahu, man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in fa saddaqahu, da ci dolli. Mbokki wahabist yi, damaa bëgg ngeen leeral ma fa saddaqahu fan la ko Muhammad ibn Abdul Wahab jëlee. Bu ko jëlee faneen, li ma bëgg a wax nag mooy bu ma kenn ñëw ci yeneen riwaayaat, maanaam ci riwaayatu Muslim bii laa wax. Ci riwaayatu Muslim bii fan la ko jëlee, fan la ko Muslim indee. Bu ko keneen indee nag dafa waroon wax ni kooka moo ko nettali, waaye bu warut wax ni rawaahu Muslim. Ku ne xam na li may wax ci wàllu xadiis. Mbokk yi, ba tey nañ demaat, wax na ci buntu bu maa jaa fi qawlihi taala wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Foofa indi na fa benn xadis boo xam te ni dafa wax ni yatwi llahu azza wa jalla alsamawati yawma alqiyamati summa yaxuduhunna biyadihi alyumna summa yaqulu ana almaliku ayna aljabbaaruuna ayna almutakabbiruuna summa yatwi alaradiina bishimalihi summa yaqul ana almaliku ayna aljabbaaruuna ayna almutakabbiruun. Xadis bi xadisu Muslim la, naam. Te xadisu Muslim moom xam ngeen ni Suyuti nee nañu woon wa laysa fi lkutubi asaxu minhuma ba'da alqurani wa lihada quddima. Kon xadisu Muslim moom bu ñëwee duñ ca bari luñ cay wax. Waaye Muhammad ibn Abdul Wahab bi muy solo xadis bi, Muslim moom mi ngi ko indi ci sifatul qiyaamati wal janna. Waaye Muhammad ibn Abdul Wahab moom bi ngi koy indi dafa wax ne as-sab'a yatwi llahu azza wa jalla as-samawati as-sab'a, as-samawati as-sab'a la indi. As-sab'a boobu fan la ko jële ngir Yàlla?
Yonente bi daal li wax mooy yatwi llahu azza wa jalla as-samaawaati rek yawmal qiyaamati la wax. Muhammad ibn Wahab moo ci dolli as-sab'a. Kon kii xanaa kon day wadon. Mbokk yi ñiy jàngale ilmul jarh wa ta'dil, lan mooy àtte bu wadon? Sosal yonente bi nangam ni moo ko wax. Yonente bi moom waxul asamaan juróom-ñaar, dañuy asamaan yi rek la wax. Yàlla day lem asamaan yépp yawmal qiyaam, téye leen ci ndijooram, day taxaw man maay buur bi, ana ñu rëy ña, ana ñu doon ngand ngandlu. Lem suuf si ci càmmoñam, daan ni man maay buur bi, ana ñu doon ngand ngandlu. Moom nag mu ni asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Naam, lii ku ne xam na ni asamaan juróom-ñaar la, waaye nag yonente bi dafa wax ni man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar. Képp ku wax ni wax naa nangam te fekk waxuma ko, na préparé barabam ca sawara. Xadis boobu mutawaatir la. Moo tax waykat ba wax ni mimma tawaatara xadisu man kadab wa man bana lillahi baytan waxtasab wa ru'yatun shafaatun wal xawdu wa masxu xuffayni wa haadi baadu man kadab. Xadis boobu mutawaatir la moom. Kon ku waxal yonente bi lu mu waxul, kon lan mooy ab atteem? Xadis bi foo mën a dem ci riwaayatu Abi Daawud, riwaayatu Ibnu Maaja, amu ci benn xadis boo cay dem di ca fekk asabon googu. Doo ca dem ci benn xadis di ca fekk asabon. Niki noonu mbokk yi, man Muhammad Ibnu Abdul Wahab damaa xamul fan la jànge ak ñan ñooy ay sëriñam, waaye waroon naa yéen a xam de, ndax man ay sëriñam daal jaaxal nañ ma ñan la war a doon. Ndax am na ahadis yoo xam te ni ko koy soloo sax dañoo war a xoolal sa mbir. Xadis yoo xam day leer nañ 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 yii nii kenn waru koo soloo. Am na ci yoo xam waahiya la, am yoo xam ay manaakiir lañ, am du yem ci daaf dong sax. Ku ne xam na ne xadis daif moom boo demee ci mazhabul imam Shafii dees na ko riwaaye fii fadailil amal léeg-léeg ci ay shurut nag. Waaye riwaaye ahadis daifa wala waahiya wala manaakiir ci buntub aqida, maanaam jël xadis boo xam dañ koo tuumaal yonente bi tax nga sukkandiku ca ngir génne nit ci diine lislaam, loolu mbokk yi lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel. Demal ci buntub baab min ashirki lubsul xilqati wal xayti, indi na fa xadis man taallaqa bi tamima fala atamma allahu lahu. Xadis boobu siiw na lool ci wahabist yi ñu koy tudd. Xadis boobu Ibnu Hibbaan moom yaakaar naa xam ngeen ko. Ibnu Hibbaan ñu bari xam nañ ko. Nee na Mashrah Ibnu Ahad mi ngi ci xadis bi, ca kooku day solo ci Uqba ay manaakiir yoo xam te ne kenn du ko ca topp. Yarwi an Uqbata manaakiira laa yutaabau alayha. Ci xadis bii nii ci Uqba la ko solo. Xam ni kon xadis bi munkar la kon. Waa mbokk yi, xadis munkar nan lañ koy solo ci buntu aqida, buntu pas-pas, di ci sukkandiku ngir tuumaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Demal ci baabu tanjim. Baabu tanjim mooy jëm ci wàllu xam-xamu biddiw. Danga fay fekk mu fay solo xadis munkar boo xam te ni mi ngi ko jële ci Ahmad ak Ibnu Hibbaan, xadis Ahmad ak Ibnu Hibbaan, te isnaad ba Abu Xurayz mi ngi ci. Te kooku ku ne xam ne munkarul xadis la. Kooku nooy indee xadisam ci buntub aqida ngir génne ay nit ci lislaam? Imaam Ahmad a wax de, imaam Ahmad ak imaam Nasaa'i mi nga xam te ni moom ku ne xam na ko ci buntub jarh wa ta'dil, nee na kooku daif la. Kon Muhammad, demal seeti ahadis yu wér nga saxal ko ci téere bi. Demal ci buntub maa jaa fi ruqa wa tamaim, ci buntub te takk téere, buntub mocc ak yu mel noonu. Dem ca mbokk yi nga gis fa ay ahadis yoo xam te ni ahadis waahiya la, comme lu mel ne xadis inna ruqa wa tamaima wa tiwalata shirkun. Xadis boobu isnaad bi Ibnu Axi Zaynab mi ngi fi, te moom mubham la, kenn xamu ko, kenn xamu ko, mubham la. Niki noonu demal ci même buntu bi sax, man taallaqa shay'an wukila ilayhi, ku takk dara ñu bàyyee la ak moom. Ibnu Abi Layla nga fa de. Ibnu Abi Layla yaakaar naa xam ngeen ko, muttaribul xadis la. Xadis bu mu solo ñaare al imaam Ahmad nee na muttarib la. Shu'ba sax nee na maa raaytu ahadan aswaa xifzan minhu. Shu'ba moom xam ngeen ko, xujja la. Shu'ba nee na musuma gis ku ko dàqa ñàkk mën a mokkal, moom Ibnu Abi Layla. Yaxya Ibnu Ma'in nee na laysa bi daaka, du dara, kooku moom du dara. Yaxya Ibnu Saïd al-Qattaan, xam naa Cheikh Baye moom dana xàmmee ñaari Yaxya yi, waaye gaa yi xamuñ ñaari Yaxya yi.
Yahya Ibnu Ma'in, Yahya Ibnu Sa'id al-Qattan, ñoom nee kooku wérut. Bu dee ci riwaayatu Nisaa yi nga dem fa Ubaad Ibnu Maysara al-Manqari, Imam Ahmad nee daifun jidda daifun. Abu Dawud nee laysa bil qawi. Abu Dawud nee kooku du dara, moom amul kenn du ko jàpp ci xadis sax. Même ci biir bunt bi ba tey mu indi ci xadis yaa Ruwayfi'a, xadis boobu xam ngeen ko. Ci xadis boobu Shaybaan al-Qatbaani ma ngi fa te kooku majhul la. Ci beneen riwaaya Ibnu Luhay'a moom Ibnu Mahdi nee na lu ma dégg ci moom sax dama koy daal di fexee fàtte gaaw, ndax ak ñime Yàlla am ndax ak ñime Yàlla. Yahya Ibnu Ma'in nee na xadisam yépp benn baaxu ci, fii xadisihi kullihi laysa bi shay'in. Yahya Ibnu Ma'in nee na xadisam yépp benn baaxu ci. Kon ñii nooy indee seeni xadis, nooy indee seeni xadis ci buntu pas-pas ngir génne nit ñi ci diine lislaam.
Niki noonu mbokk yi, demal ci buntu ma jaa fi qawlihi taala wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Tudd na fa riwaaya hal tadruuna kam bayna alsamaai wal ardi qaala qulna allahu wa rasuluhu a'lam qaala baynahuma masiratu 500 sanatin wa min kulli samain ila samain masiratu 500 sanatin. Ba xadis ba jeex. Xadis boobu riwaaya la boo xam mawdua, yëmut ci daaf de, yëmut ci daif wala baatil, waaye mawdua la. Maanaam dañ koo fental yonente bi ni moo ko wax te fekk yonente bi wax ko, dañ koo fenal. Kaay ñu leeral loolu. Al imaam Ahmad Ibnu Hanbal nee na ki solo xadis boobu mu Yaxya ibnul Ala kazaabun yadaul xadis, ab fenkat la bu bon boo xam te nii day sosal yonente bi, day teg ay xadis, da koy fent, day fent ay xadis, isinu xadis la yor, di fent xadis di indi. Amru ibnul Fallaas ak Buxaari yi ñëpp nee nañ matrukul xadis. Buxaari yi ku mu wax ni matrukul xadis jar naa bàyyi xel. Demal nga xool téere bi alkaamil fi du'afaa rijaal, nga xool page 198 tomb 2 tomb 7, demal nga xool foofu da nga gis li ma la wax. Niki noonu am na ku ne ci xadis bu ñuy wax Sammaak Ibnu Harb, Abdullah Ibnu Mubarak nee na daiful xadis, doonte Ibnu Hibbaan ci boppam mi ko tawsiq ni siqa la sax, Ibnu Hibbaan nee na yuxtiu kathiran, day juum lu bari. Sufyaanu Thawri moom nee na daif. Waaye déglu leen li Jarir wax ci moom. Jarir nee na ataytu Sammaaka bni Harbin fa raaytuhu yabuulu waaqifan, ñëw naa gis ko fekk ko muy saw taxaw, mu taxaw di saw. Loolu ahlul hadis ngeen xam liñ ci jublu, dama ko fekk mu taxaw di saw. Mbokk yi dem leen ci alkaamil fi du'afaa rijaal rek ngeen xool li ma leen wax lépp. Ci riwaaye boobu jiitu woon moom Ibnu Abdul Wahab bi mu pare dafa wax ni axrajahu Abu Daawud wa xayruhu, te xadis boobu Abu Daawud solo ko de, al imaamu Ahmad moom ci boppam moo ko solo, waaye Abu Daawud solo ko. Ca imaam Ahmad képp moo wéet ci xadis boobu, Malik solowu ko, Buxaari solowu ko, Muslim solowu ko, Tirmidi solowu ko, Nasaayi solowu ko, Abu Dawud solo, Ibnu Daarimi kenn ci ñoom solowu ko ci asxaabul kutubi sitta wala bal asxaabul kutubi thamaniya sax. Imaam Ahmad képp moo ci wéet ci xadis boobu. Ala kulli xaal nas bi leer na nañu. Kon daal Muhammad Ibnu Wahab, Ibnu Abdul Wahab, dama xamul man ñoom Albani fuñ nekk ba gisuñ yi muy def. Naam, Albani wax na ci lu bare bari. Albani sax nee na Muhammad Ibnu Wahab ku ëppal la te xamul xadis, ku ëppal la te xamul xadis. Wa shahida shahidun min ahlihi. Cheikh Muhammad Nasiruddin Albani noonu la ko waxee ci Muhammad ibn Abdul Wahab.
Kon daal la ñaari mbokkam ya waxoon ca moom rek ak ñoom baayam mooy daal kii daal gone gii daal ni nga ko gisee nii bu màggee ku dëng lay doon. Loolu daa mel ni moo feeñ ci moom, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Jëmmam nag dañ koy ñaanal suñu borom jéggal ko, waaye njuumte yim njuum moom ngir génne ay nit ci lislaam, kooku moom duñ ko baal, moom fokk dañ ko ciy topp. Waaye mbokk yi, xoolal wahabiste yi ni ñuy tuumale ay may, ni ñuy tuumale ay may yi nga xam te ni ñooy ay al aimatul arbaa. Boo demee ci al imam Abu Xanifa mi ci jiitu, tuumaal nañ ko 150 ci gàddaay gi, tuumaal nañ ko. Boo demee ci imam Malik mi juddu 93 faatu 179, tuumaal nañ ko ay tuuma yu rëy rëy rëy. Boo demee ci al imaamu Ahmad, tuumaal nañ ko. Nga dem ci al imaamu Shafii, tuumaal nañ ko. Koo ci dem rek jéem nañoo indi ay waxam, sensé ko, soppi ko ni lii la wax. Mbokk yi, xool leen riwaaye bu siiw boobu ngay dégg ñu koy wax toujours ci al imam Malik, muy wax naan al istiwaau maalum wal kayfu majhul wal imaanu bihi waajib wa su'aalu anhu bidaa. Biñ laajee kayfa imam Malik kayfa stawa rabbuna, nan la suñu borom taxawee kaw aras, mooy al istiwaaw taxaw maalumun lu ñu xam la, wal kayfu nam koy defee nag majhulun lu ñu réeree la, wal imaanu bihi gëm ko nag waajibun war la, wa su'aalu anhu laaj ko nag bidaatun bidaa la. Imam Maalik waxut loolu, doo ko gis mukk ci riwaaya bu wér wala bu xasan wala bu daif ñu ne imam Malik moo wax lii. Te nag ku may defi na indi wax imam Malik. Imam Malik xam nga lu mu wax? Dafa wax ne al kayfu gayru maaqul wal istiwaau minhu gayru majhul wal imaanu bihi waajib wa su'aalu anhu bidaa. Loolu la wax. Waaye yéen ñi jàng arab dëgg-dëgg xool leen al istiwaau maalum ak al kayfu xayru maaqul wal istiwaau minhu xayru majhul. Lan mooy tàqale ñaari wax yooyu? Moo tax boo demee ci tafsir Ibnul Baan ci tafsiram waxi Maalik jooju leeral na ko bu baax a baax a baax. Demal ci Itxaafu Saada al Muttaqin juz'u 2 safha 82, dem fa da nga fekk mu wax naan kayfun xayru maqul ay kayfun min sifaati alxawaadis wa kullu ma kaana min sifaati alxawaadis fa isbaatuhu fi sifaati llahi taala yunaafi ma yaqtadihi alaqlu fa yujzamu bi nafyihi an illahi taala. Qawluhu wal istiwaau xayru majhul ay annahu maalumu almaana inda ahli allugha wal imaanu bihi ala alwajhi allaiqi bihi taala waajib li annahu min al imaani billahi wa bi kutubihi. Wa su'aalu anhu bid'a ay xaadisun li anna alsaxaabata kaanu aalimina bi maanaahu allaiq bi xasabi wadci allughati falam yaxtaaju lissu'aali anhu. Falamma jaa man lam yuxit bi awdaaci lughatihim wala lahu nuurun ka nuurihim yahdihi li sifaati rabbihi yasalu an dalika fa kaana su'aaluhu sababan li ishtibaahihi ala nnaasi wa zayghihim an il muraad. Waaw, dégg ngeen kon wax jooju li muy wundu lépp mooy imam Malik daal li mu bëgg a wax mooy ni suñ boroom taxawee ci kaw aras xayru majhul, xam nañ maanaa mi ci langue arab lan lay doon. Gëm ko nag dafa war, ndax gëm ko daa bokk ci gëm Yàlla ak ci gëm ay téereem. Taxaw ci kaw aras nag bokkut ak tiim aras. Taxaw ci kaw aras ci jëmmu di nekk jismu bokkut ak kawe lépp tiim lépp. Ahlu sunna wal jamaa li ñuy wax mooy suñu borom moo tiim lépp kawe lépp. Waaye nag am maa wutal ko jëmm mu am ay cër ami jëmm taxaw ci kaw aras comme ni ko jëmm di amee, nga xam ne lépp da koy wër, àddina wër ko, kooku moom ahlu sunna waxuñ ko, wahabit yi ñoo ko wax. Waaye ahlu sunna moom li ñu wax mooy suñu borom moo kawe lépp, moo méng lépp tamit subhanahu wa taala. Malik nee na arrahmanu ala al arshi istawa kama wasafa bihi nafsahu wala yuqaalu kayfa wa kayfa. Loolu nag leeral na dëgg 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 ñoom niñ koy waxee. Kon waxuma la sax Malik, mais imam Ahmad mi ñuy sukkandiku sax ci mazhabam sax dañ koy tuumaal. Moom ci boppam sax mucc ci seeni kàcc, mucc ci seeni kàcc. Imam Ahmad kañ la musa fatwa ne képp ku wuuteeg man deretam dagan na, képp ku indi bidaa tamit deretam dagan na? Diglul wax ji: alsaxiixu anna man kaana min ahli shahadatayni fa innahu la yukaffaru bi bidaatin ala al itlaq mastanada fiha ila ta'wilin yaltabisu bihi al amr
Ala mislihi wa huwa alladi rajjaxahu cheikhuna Abul Abbas Ibnu Taymiya. Kon Imaam Ahmad li mu wax leer na. Demal ci Muxtasaru Rawda nga fekk fa wax ji ma la wax. Nee na li wér daal mooy képp koo xam te ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, kenn du la génne ci diina ngir bidaa booy def. Loolu nag alal itlaaq la. Nee na li feeg yaa ngi sukkandiku ci ta'wil, yaa ngi jéem a wut ay lay ci diine nga xam ne tegoo ko ci bànneex, waaye yaa ngi ta'wil, yaa ngi am fooy sukkandiku. Muy loolu sax, loolu la suñu sëriñ ba Ibnu Abul Abbas Ibnu Taymiya loolu saxaloon. Waaye léegi xoolal léegi lan moo gën a doy waar li ñuy def ñoom di tuumaal Imaam Ahmad naan nee na képp ku jëfe biddaa boo xam biddaa mu kaffira la day génn ci diine, donte ta'wil na, donte ta'wil na, di naral Imaam Ahmad. Diglu liñ wax kii mu ni wa qad ibtuliya al imaamu Ahmada wala wa qad ibtuliya al imaamu Ahmadu Ibnu Hanbalin bi ashaabi jahalatin, wala boog wa qad ibtuliya al imaamu Ahmadu ibnu Hanbal bi asxaabin jahala kadabu alayhi wa nasabu ilayhi ma lam yaqulhu min al aqaidi wal aara'i al kasida, kama dakara dalika jamaatun kabira min al ulamaai minhum Ibnu al Jawzi wa Ibnu Salah wa Ibnu Abdissalaam wal imaamu Subki wa ibnuhu Taaj wa Zahabi wa axarun. Ñoom ñépp wuute nañ ak lii ñu tuumaal al imaam Ahmad, muy dañ koy tuumaal ci pas-pas ci ni maanaam nee na nangam ku def nangam ab yéefar nga, wala ku def bidaa sàngam génn nga ci diine donte da nga tawil. Yooyu yëpp kon bëggoon naa ci ay tontu. Ca it bu ngeen ñëwaatee dinaa leen indil imaam yëpp, aimma yëpp, muy Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, ku ci nekk dinaa la indil lu ko wahabist yi tuumaal loo xam te ni dara du ci dëgg, dara amu ci.